Lii mooy sa pareeguma. Yow nag yaay vrai infidèle. Da nga xam ne nag du yomb si yow. Téye sa téléphone, da nga téye sa tànk sama kër.
Boo deful attention, li ngay nax naa ko fekk. Waa ji lan la la wax?
Non, garaaw, garaaw, non, bàyyi noonu, garaaw. Ah, ndekete yow lii nga fi nekke, li ma nekk bitim réew yëpp, fi nga nekk di farantu def lu la neex, may wax nga ne xew nii mel ni defoo dara.
Aliou la lay def sama kër?
Loolu nga bëgg a xam ni muy def sa kër.
Lu muy def sama kër?
Am xoolal fii.
Yow foo jëlee photo yi?
Waaye loolu bul ma ko laaj, concerné wu la. Mais dama bëgg a xam nag photo yi nga wax, photo yi lan moo ko waral? Aliou sa lan la yow?
Aliou du sama dara.
Waxoo dëgg. Wax ma li am.
Maa leen bàyyi ngeen wax ah.
Waa gars, dinaa la woo. Ma ne Aline, am nga lu ngeen seq yéen ñaar ba ànd ay photo nii?
Aliou sequñu dara, sequma ak moom.
Ma ne la waxoo dëgg laa wax, yow infidèle nga, warkat nga.
Eh.
Waaw.
Bul ma waxati workat. Gis nga workat bi ma doon moo tax nga doon sama boroom kër tey, ndax Aliou mais sama ex la te moo ma bëggoon a takk.
Sa ex la?
Waaw.
Loolu nu mu demee?
Allô Moussa, ça va? Ça va bien, maa ngi ci jàmm bu baax. Ah, egsi nga, yaa ngi sama koñ. Waaw, da ngay continuer koñ bi, après nga def tout droit, premier kër, deuxième kër. Boo duggee rek maa ngi deuxième étage, boo ñëwee di nga ma gis foofu incha Allah. Waaw, ok.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Eh, Kia.
Moussa.
Nu mu demee?
Ça va?
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Namm naa la.
Maa la raw, yaa ngi ci jàmm?
Waaye ça va bien.
Ça va.
Naka affaire yi?
Ko ba sonn si yoon bi?
Non, sonn ma. Man kay juste bi ma lay woo daanaka maa ngi ci buntu kër gi.
Mais yoon bi naqariwul ren?
Non, naqariwul, fii neex na am yow say mbir.
Loolu de laa doon xalaat mu naqari.
Yow say mbir méttiwul. Balaa maa def dara nag moom xam naa ni dafa am nu ñuy def rek.
Bàyyi li ngay wax.
Mën naa la lool.
Maa la raw.
Li ma gën a yëkkati sax mooy nii. Léegi dama bëgg nga téye 100 000 francs yi.
Yow looy def nii, lii bari na de.
Xeeb naa ko lool nag.
Ah, bari na trop, merci.
Ma la yéene moo ëpp lii fuuf sax.
Merci beaucoup, kontaan naa trop.
Li ci kanam mooy dàq daal. Incha Allah.
Incha
Parce que li ci kanam mooy dama bëgg nga doon sama soxna. Yaa ngi dégg? Xam naa ne bi ñu xamante yàggul.
Non, loolu de am na.
Mais nag dama gis yow daal lu baax ak lu ma doy. Te sama waay laay moo tax ñu xamante ma ak yow.
C'est vrai.
Te yàgg na ma wax lu baax ci yow. Te gis naa lu ma doy tamit. Kon nag su ma soñoon balaa maa dellu dama lay def, dama lay denc soxna. Waaw, loolu daal mooy samay tànk, moo nekk ci man.
Ah, li nga wax de dëgg la. Li nga wax dëgg la, ndax ku jigéen ju nekk moom mu sañoon am boroom kër bu baax. Waaye gisoo ni dafa xaw a tembre tuuti.
Non, tembare na, tembarewul. Parce que lu baax moom jërul waaj daal. Lu baax boo koy def danga ciy gaaw balaa seytaane di ci dugg. Loolu laa xalaat, ma xam ne nii naa ko def benn yoon daal. Ma kontaan nag ci bleu blanc bi de.
Waa, gis nga de.
Mais yow.
Kase bi.
Xanaa yow ku la wax ni lii laa sol tey blanc bi? Wala xol day gisee.
Xol day gisee.
Maa la ko wax. Non, xol day gisee, xam naa loolu la.
Waaw, loolu de dëgg la.
Mais kontaan naa daal, loolu daal laa.
Maa la gën a kontaan.
Waaw, loolu daal laa bëggoon.
Waaw, kon na xam naa dinaa si gën a xalaat.
Waaw, xalaat ci.
Dinaa si xalaat bu baax.
Mais nag xamal ni daal bëgg naa balaa ma dellu. Te nag léegi ma dellu, te bëgg naa balaa maa dellu rek mu sotti.
Incha Allah.
Waaw. Bal bi nag mi ngi say kanam. Jeex na. Xam naa awma toogaay, xam nga rek, waaw, mooy loolu, xam nga rek.
Looy yàkkamti, doo xaar ma defal lu sedd nga naan.
Nit ñi yeeg yooyu, xam nga dox yi, xam nga rek moo du yi moom.
Dañoo sonn.
Dëgg la, mënoon ngaa xaar ma defaral lu sedd de.
Mais garaawul, sama xol sedd na.
Ah.
Bu ma la gisee sama xol day sedd.
Waaw, kontaan naa trop, merci waay.
Maa la gën a kontaan.
Merci beaucoup.
Mais kon maa ngi dem kon.
Waaw, ok.
Kon waaw, nuyu ma.
Après nañ déggante, waaw.
Ok, ah.
Ok, merci.
Ok, merci.
Ciao. Waaw, yow lii gën a neex, salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga sànni ma 100 000. Premier sesi nga sànni ma 100 000, lii neex na de. Ah, lii de du mbur mburaake la nga xam ne dama bëgg a sañse. Wute naa Aline mee de, xam ne ba ma ko xamee ba léegi masuma xam ne 100 000 mel. Hee, waaye bokkook man kontaan naa trop, 100 000 francs.
Waaw, mon cœur, naka mu?
Ça va.
Si loo nekk?
Ça va, maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa may sa bleu noir nii daal.
Waaw, gis na ni ñuy def.
Ah, nañ ko defee ëpp na de.
Simple rek.
Ah, bu fi bis moo simple toj fi de. Comme yaa def nii di simple daal.
Bàyyi tooñ.
Simple da nga fi rajaxe de, mel ni mi laa tegal nii.
Bàyyi tooñ.
Mais namm naa la nag.
Fii la ëppee.
Lépp cool. Nag activité ak jàppal bàyyi.
Waaw, ñu ngi ci kawam.
Waaw, mais nag instant yi nag jot na nag. Da nga noonu ma may la nga def bac ba am bac, Yàlla def na def nga bac, am nga bac.
Waaw, am naa si jàmm.
Samay parents dañ ma sonal si takka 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 te jot na nag, te yaa waxoon bac jot na, après bac, bac jot na te am nga bac.
Waaw, loolu de am na, moom laa doon ñaan Yàlla.
Dëggal ndax suñu diggante ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la moom.
Lu gaaw a gën lu yeex.
Dëgg la, waaye instant bi pareeku ma de.
Pare woo si la.
Ii, instant bi moom pareeku ma, jël gu ma décision.
Yow yaa waxoon bac après bac, waaw wala déet?
Loolu yëpp am na, maa ko waxoon.
Waaye daa am leneen lu làqu si ginnaaw.
Même pas sax, mais instant bi damaa pareeku.
Kañ ngay pare yow?
Ah, instant bi moom pareeku.
Loolu nga gis, kon baax na.
Pareegu ma daal.
Jàppal na leen na daal, boobu ba léegi yaa taxoon ma toog di xaar.
Waaw, loolu de am na.
Li ma doon xaar jot na, yow nee nga pareegoo. Man maa ngi dem sama yoon.
Waaw, da ngay dem.
Yow tontu la sax, yaa xam kàddu la.
Dangaa mer nii. Demal, ñu la ëpp doole fi ne. Dangay dem, dangay gedd noonu. Sama arrangement la sax. Nga demal, pareegu ma. Ñu baatare 100 000 la fi ne. Ma baatare ba may woon daalu. Ñooñu laay wër. Falaale samay 100 000 man. Ñëw dem defi samay achat. Jënd samay sañ si baax. Ñëw toog.
Si, mais affaire bi nag moom foogee ma ko woon nii quoi. Maa ngi jégalu bu baax nag parce que xaw ma woon nii la demee. Ah, waaw, dégg nga. Ah, mais yow foo jëm ni?
Chou, tey moom dama kontaan.
Ah bon, fu waral loolu?
Dama xam ne lii daf fay géej.
Lii
te dama koy namm. Teel a wàcc bi nii.
Ah mais lii su ma sañoon man mii sax noonu lay demee, toujours ma teel a wàcc ñëw sa wet, mais xam nga liggéey bi moom léeg-léeg moo ñu yilif.
Parfois nag del def tuuti sacrifice, xam ne jabar nga fi bàyyi nag du meuble.
Waaw, mais gis nga tey looloo tax ma teel a ñëw nii.
Waa, tegal téléphone bi nga ñëw ni ràcc.
May ma yeggali tuuti rek.
Tegal nag tamit nag, doo mën a nekk ci bureau ba def li ngay def foofu bëgg a ñëw di ko joxaat téléphone bi, jox ma ko.
Cee waaw, d'accord, may ma tuuti, 2 minutes.
Ñëwal nag.
Waaye patience.
Ah.
Yow koo daa guddee gis, tey nga teel ko gis. War a mën a am patience, maa ngi nii sa wet.
Jàmm laa indi. Maa ngi may sama tuuba.
Man kay gis naa Sama préféré.
Voilà. Mais namoon naa la nag.
Tegal sa téléphone ba pare yow it.
Moo ko tegloo sama bos, téye sa bos. Yaa ngi nii. Tey fii nga fël. Allo? Oui. Ah bon, léegi nii? Man tëddoon naa ba pare de. Mënul xaar suba? Ah d'accord, kon d'accord, dinaa jéem a ñëw donc kon comme c'est urgent. D'accord, maa ngi ñëw si kanam tuuti. Ok, merci.
Ku la doon woo?
Appelu service la, sama directrice.
Sa directrice. Pour?
Job bi dafa am lu ñu war a finaliser si guddi gi parce que demain matin dafa war a teel a évacuer.
Xanaa du léegi nga jógee bureau?
Waaw, mais man maa moom yemoo ñu fa woon, bi ma fay jógee moom ñëwagul woon, mais comme
Xam nga lu ma bëgg? Jàmm laay indi nag tey. Bugguma benn problème.
Xoolal.
Sa tànk boobu.
Déglu ma.
Bu mu fekk ji beneen.
Liggéey la, damay dem traité ko, ñibbi sawaat léegi.
Déggoo.
Du yàgg.
Bul génn néeg.
Bàyyi sa yi ngay def. Ah.
Ko kii caaxaan. Eh. Yow laay waxal de.
Oh. Xaaral ba ma ñëw ñu yeggali détails yi yenn yi. Parce que fi mu ne
Yow de yaa ngi dem de, waaye boo ñëwee bul xam loo fi fekk si.
Am problème, bu ma ñëwee ñu waxtaan.
Kii de, kii il faut mu pexe ci moom. Temps yi dégg day wàcc, amul sama benn jot.
Yow sauvage yi mooy lan?
Bi ngay fëgg dégg, maa la gën a dégg. Maa la wuyu. Prochaine fois demaatal nga ñëw di ma fëgg nga xool. Gis nga li nga am tey.
Waaye silence waay yow. Yow li nga am mu ngi bëgg a ëpp de. Su ma xamoon ne dégg nga ma, buntu bi laay daj. Mais yow yaa ngi bëgg a ëpp la. Nekk service liggéey ba bëgg a dee, ñëw nga ma yee yeewu sauvage bi, yow pare am looy wax. Yaa ngi bëgg a ëppal nag.
Ah, macha Allah. Madame Ndiaye, fi nga pëlee nooy na de.
Nii de laa def.
Ah, sa téer de naxu la. Macha Allah.
Mbaye fi jaar, sàjj rek lay def.
Ah, rafet na trop waaye, macha Allah.
Ma kontaanee rek.
Kay lii moo tax sàmbare ñu ngi may oo téléphone ay attaaya ak yooyu noonu, mais dew ma si benn. Dafa mel ne daal sama bët yi ak sama xol bi lii la yëgoon.
Non, moo ko gisoo mu ne ma def toog di la xaar.
Ah, macha Allah.
Mais foo naan jee attaaya yow it.
Tey daal journée bu spéciale la sax nag.
Waaw kay.
Nga tey maay fobeere, maay bale, maay togg, douche ba sax maa koy raxas.
Ah, bu dee ay ndax sax neex na.
Yow daal ni nga sañsee nii toog nii.
Ah.
Moo bële ka nii toog.
Dëgg du neex.
Bul taas, bul def dara.
Maa ngi toog daal.
Ma dem defar ji fee ñëwaat.
Kontaan naa.
Eh, mais copain, naka mu nag?
Ay gars, sant gars, naka mu?
Waaye yaa ngi si jàmm?
Waaye alhamdulilah.
Naka yitte, yaa ngi am jàmm? Mais keroog da nga doon dëgg, da nga may woo, déggaatuma la.
Waaye gis nga rek, fàtte rek. Xam nga boo gisee nag, ma boo gisee boobu ba léegi woowu ma la, xam nga rek. Temps yi da ngay waaru, après xam nga rek jour boobu da ngay waaru daal, maa ngi madame neexoowuñu.
Mais copain, mais ba waxoo madame dara ci photo bi?
Non, dama dof. Waaye tey waxuma ko ci dara. Waaw. Mais nag booy sama gaañ nga de, mais photo yi dañ ci daan, dañ ci daan de.
Looy wax ni?
Parce que photo yooyu booy dafa yàgg de. Photo yooyu moom photo yu yàgg la. Waaw.
Xaw ma foo ko jëlee rek, mais dafa yàgg quoi.
Mais moom loolu la gëmloo.
Ah mais loolu la ma wax de, man loolu la ma expliqué de.
Non mais copain, yow gaaw nga wàcc ah.
Mais non, du loolu sax, non du loolu, c'est que xam nga rek gars daf ma toog expliqué, xam nga mu doy waar daal. Non, gëwuma ko sax 100% nii, mais doy na waar daal, xam nga.
Non mais copain yow, ah mais photo yi ma la wan ay photo yu efficace la. Yow gis nga photo yi bu baax. Mais jigéen ñi bu leen gëm, mais copain yow da nga gaaw a daanu quoi. Jigéen ñi bu leen gëm. Li nañuy def dugal la ci kàmb dem doxi defi leen neex, comprendre nga, doxi seen soxla, bu leen gëm.
Non dëgg la, xam naa li nga wax bu baax.
Affaire bi foog nga topp ko waaw.
Non dëgg la, dëgg la.
Kii lu def nii?
Surprise, taxawal rek, surprise.
Wala lii lan la?
Taxawal rek, nga comme ça. Avancé, doxal ndànk. Doxal ndànk. Ndànk rek. Joyeux anniversaire, chérie Baba.
Ay waay, ba kontaan naa de.
Maa la gën a kontaan.
Merci beaucoup, kontaan naa, kontaan naa.
Xoolal, pare gu ma de.
Badou.
Toogal nii.
Ah, tey moom kontaan naa.
Ma dem jëli ji añ bi.
Ok, yow biir toog maa ngi xaar. Ah, kontaan naa tey. Sama jëkkër ji li ma defal lépp tey du bale du dara. Tey nag mu ne daa dugg waañ fas yéene maa bégal.
Kon ah si.
Añ pare na nii.
Añ baa ngi nii. Nee na sa plat préféré laa toog.
Mbaadu.
Ah, sa bis kese.
Ah.
Dara warul yomb.
Kontaan na.
Sa ndox ngoog.
Rek du neex.
Sama ndox ngi. Kuddu ngay jël wala?
Non, damay def loxo.
Ah.
Waaw. Di ma toggal yow it may jël.
Kon de kon xaaral ma teg ma jël loxo rek.
Rek bàyyi ma def.
Bàyyi ma jël loxo comme yow.
Tamit nag jël kuddu ma def ko.
Xaaral ma tekki lii man. Plat moo solo.
Sa ceeb daal def na wis.
Ah, sa plat da daa toog.
Yaa def nii.
Ah, gis nga de.
Bismillah.
Bu neexul nga wax nag.
Ah, lii rek xool bi nii rek dafay neex. Kon mën nga li tey daal moom kon anniversaire ba ni.
Sëriñu madame Ndiaye.
Macha Allah, neex na.
Ah. Bu mënul lii ñu tooñ ko.
Ah, neex.
Ah waaw, bu mënul lii moom ñu fu mu romb ñu tooñ ko.
Ceeb bi saf na.
Xalaat naa togg ba pare ëppale si nag.
Ah. Mbaadu.
Togg ba pare ëppale si.
Ceeb bi saf na, neex na. Ah, wala sama ceeb bi neex na.
Lekk ak rafsan bu àndul. Lekkal te bàyyi wasat bi.
Bay xoolaale sama kii. Dangay fàtte tey sama anniversaire la nag, nit ñi dañ ma souhaité.
Ah mais ma añal ba pare. Añal ba pare. Aca waay, te bu nga tibbee ba tibbaatu ko. Loo tibba?
Lii lan la?
Ah?
Kii kan la laa wax?
Waaw.
Dama ne la kii kan la?
Kii de benn xarit la bu ma fekkoon si àll bi. Muy jooy.
Xarit kay dama ne la kii kan la?
Benn xarit waxuma la sama xarit de.
Déggoo ma même sama jàmm. Nee nga yow daal jàmm moom duma ko am. Dama lay laaj, nee nga moom bànneex moom mënuma ko am 5 minutes nga may may.
Waaye yow kii envoyé lii rek.
Bàyyi ma lii yow la wala du yow?
Man la kay.
Waa léegi lii mooy la.
Kii xawma ko xawma. Dama ko fekk muy jooy ñu jël portable ma koy dimbali.
May ma sama jàmm yaa ngi noonu.
Jour boobu nañ ma agressé.
Yow doo ma sa changé. May ma sama jàmm.
Kii ñàkkul kersa te bon. Xoolal ma ceebee.